Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëy ca Mauritanie moo génn àdduna, ñu war ko rob ëllëg ca fa nga xam ne mooy tumbu yàlla fa mu doon sëy. Ñu ngi koy tàggee mbokk yeeg soppi yëpp, di ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko aljanna, dajale ko ak way juróom ak Cheikh na Ahmad Tidiane ak yonent bi. Ñuy tàggee itam suñ doom, doomu Oustaz Baba Niang biñ gënoon a xam ci Walfadjri te mooy adjoint porte parole bu Medina Baye, doomu suñ bàjjen Yetta Baye Ñas mu Baye, doomu Baba Niang boobu Oustaz Babacar Niang bu mu tuddee woon Sidi Lamine Niass, moo génn àdduna ci accident bu métti, war Jakarta, benn kaar fel ko ba pare daw, ña ca kaar ba ñëpp kenn sa xel dajut dara lu mooy nuñ fexee àgg rek ci seen tukki. Loolu nag di lu raglu, nga xam ne kenn ci ñoom rek waroon naa wàcc oo daal dem police xool numéro bi déclaré ko, waaye xale ba fa la daanu timis daanaka ba minuit di naaj, fekk mu amee woon jabet, dañu yóbbu ko hôpital, Yàlla dogal lim dogal. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla, Yàlla yoonu ci suñ musiba te Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla xare leen aljana.